Internet bu Actubuzz, salaam di jàmm waaleykum jëm ci képp koo xam yaa ngi safoo seen télévision bi nga xam ne mooy Actubuzz TV. Ñi leen nuyu fa ñaan di leen wax saa su nekk dañu am mbégte bu rek contentement di leen présenter seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Ba tax na miin nga ko si ñun, saa boo gisee war nga dégg ko, da ngay xam ne seet nañu ndaanaan. Tey nag ki ñu seet si, donc kenn dootu ko présenté sur la musique sénégalaise, waaye kenn dootu ko mës a, kenn dootu ko présenté tamit ci artistes yi. Kooku nag mooy Secka. Donc moom la ñu seet tey fii ci Pikine. Père, ñi ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu internet yu Actubuzz yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte nag ak bànneex ci ñëw ci rendez-vous bi.
Alors ba tax na rendez-vous bi nii lay demee saa su nekk, chaque semaine da ngeen koy am benn artiste la ñuy jël seeti ko, waxtaan ak moom ci côté art, ci côté musique ak ci carrière am. Alors booba léegi ñu gis Secka, ci lan la Secka nekk moment bii nii ak moment yi weesu?
Waaw, jamono yi yëpp maa ngi woon ci art, parce que nit ku nekk nag ci lañ la xam, saa yoo àddoo ci lañ lay déglu. Ca la ma ne woon ba léegi maa ngi ci, mais bu yàggul dara dama tukki woon nag. Maa ngi woon États-Unis, maa ngi ñëw lendemain final bi. Waaw, laa ñëw. Waaye di wax nag ni jàmbaar moom dawul, dafa wuti doole rek, waaye ba tey ca la ma ne woon maa ngi ci.
Alors foofu sax la ñuy taxaw ci tukki bi nga defoon. Lan moo waraloon tukki bi? Da nga demoon jàngiwaat wala da nga demoon lan moo waraloon tukki boobu noonu?
Waaw, xam nga tukki moom bari na lu muy def ci nit, ndax comme ni ko mag ñi di waxee, même bu la mayul alal dina la may xam-xam. Waaw, looloo tax léeg-léeg ñu génn dem defi ay gëstu, comme dem uti koom-koom. Loolu rek la moo waral tukki bi.
Alors ba tax na dañuy xuus ak moom ci lu bëree bëri. Mu am benn son boo xam ni d'ailleurs dina génn su ma jumul tay, muy Belli. Alors son bi bokk na ci son yoo xam ni xale yi ñu ngi koy TikTok te son bi génnagul tey. Loolu naka yëg-yëg boobu na ngay am?
Waaw, xanaa di ci am mbégte rek, parce que vraiment Belli son la boo xam ne maa ngi ko commencé bind depuis États-Unis. Bi ma ñëwee fii nag, Yàlla def sama jarbaat, sama xarit Fallou Ndiaye Benjamin def ci liggéey bu doy waar nag, vraiment def ci liggéey bu doy waar, ànd koog Fat Diop bi aw Waali Mangoone, Cheikh Anta Yatma Boy Daouda doomu Jules Guèye. Vraiment def ci liggéey boo xam ne vraiment mucc na ayib, ba man ak sama mbokku artistes yëpp, képp ku ma ko ci jox ni la xoolal ma ko rek, vraiment li nga ci njëkk a wane mooy sa mbégte. Loolu nag maa ngi ci bég, waaye di ci gërëm ak a sant nag ñi nga xam ne ñoom ñoo laa àndaloon liggéey bi, di ci commencé ci moo technicien nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bu rëy la ciy def. À chaque fois bu mixé morceau bi, woowaat ma ni ma nañ ci def lii wala nañ ci dolli li, ñoom laa koy gërëm.
Alors dañuy taxaw foofu sax, ku ne xam ne defoon nga benn duo ak Wally Ballago Seck. Seen duo bi, yow yaa ko saba woon def ko wala Wally moo saba woon woo la pour ngeen def duo boobu?
Waaw, man nag maa ngi profité sax di gërëm nag artistes yi nga xam ni à chaque fois bu ñu lëloo tëdd composé seen morceau ba pare pour def ko, dima ci xalaat, di ci jiital ku mel ni sama doom, sama xarit nag Wally Ballago, nga xam ni damay faral di wax ni ku ko rawit taxawal xaar ko, dina la dab, ndax jikkoom. Moom moo def choix ci invité ma ci morceau, te wax dëgg Yàlla rëccu ma lu ma doon invité. Ku mel ni Adji Ouza, ku mel ni Kenela Mambamba, ku mel ni Abdou Guita Seck, ku mel ni Fatabu CBV, Mapenda Seck, ñu bari bokk naa ci taasukat yi ëpp lu ñu def dio. Di ko gërëmee nag artistes yi nga xam ne ñoom ñoo def choix ci man, ndax du lu ma mën wala du lu ma xam, waa xëy na choix bu ñuy def rek ci man, ma xam ne loolu du ci man, ci ñoom la, waaw.
Alors fii musique tollu tey, ku ne xam ne tey bu ñu nee musique tey mënuñu cee génne Wally Ballago Seck, waaye bu ñu nee musique aussi mënuñu cee génne ki nga xam ne mooy Sidy Diop ak pas mal d'artistes aussi tamit yoo xam ne tamit ñi ngi fi. Lëkkaloo bi nga xam ne mi ngi am ci yenn artistes yi, en tant que yow porteur de voix, da ngay wax nit ñi di la bàyyi xel, naka nga gisee tey bu nee bay tëkkale Wally, Sidy Diop, ban gis-gis?
Waaw, xam nga nag àdduna, ma ne comme li olof di wax quoi, garab ci kaw la ñuy fekkante. Bon, li indi ñu dem bay tudd Youssou Ndour di tudd Wally moo jur ñuy tudd Wally di tudd Sidy Diop. Loolu kenn ku nekk ci ñoom ñaar ak cant la war a nekk ci yow, ndax ba Youssou Ndour di way, bu fekkee Wally judd naat amut at yu bari, Kon bu ñu demee ba bu ñu tuddee Youssou Ndour rek tudd Wally, Yàlla la. Kon it Wally li tax booba ba tey ñëwul, bi mu ñëwee ñu koy tëkkale koo xam ne booba ba tey mi ngi fi, na ko leer ne keneen ni dinañ ko tudd, te loolu Wally ko war a sante. Te après ak moom ni ma ko xamee ak moom ni may toogee di wax ak moom, xam naa ni loolu moom ak cant la ci moom, parce que man dama jàpp ni musique mook jaaykat ak tailleur rek menuisier ñoo yem. Kenn ku ci nekk sa wërsëg ngay dabu, kenn du ci lekk wërsëgu keneen. Deuxièmement, ak loo tële tële tële, loo mën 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 mën, am na ñu la safoo. Am na ñoo xam ne bu Wally doon way bay tëdd ci suuf, Sidi Diop lañ bëgg. Am ñoo xam ne bu Sidi Diop doon way bay way ci biir géej gi, Wally Seck lañ bëgg. Am ñoo xam ne Dame Sène lañ bëgg. Am ñoo xam ne keneen lañ bëgg. Noonu la àdduna di doxee. Waaw, léegi nag boo ko xamee noonu rek, da ngay xam ni lii lu ñu bokk la, luñ mënta séddoo nag dañuy ànd fexe mu ñoŋ. Te ñii fi nekk tey nekk ay ténor, nekk ci kaw musique, nekk na fi lu yàgg te newunu fi, dinañ fi jóge lu yàgg, musique ne fi, waaw.
Tey ba tax na damay des foofu ci Wally ak Sidi Diop. Bari na ci dem nañ sax ba ñoom ñaar sax seen sound yi dafay nuroo, ñu bëri naan kan moo njëkk a sàcc si ñoom ñaar way. Yéen, est-ce que seen i jamono ba léegi sax yaa ngi ci, mais est-ce que seen i jamono daa ngeen dem ba maanaam tey boo génnee, kii génne, ñu ne ñaar ñii de seen son yi ñoo xaw a nuroo? Est-ce que loolu gars yi war nañ ko war a mën a di ci kii?
Waaw, xam nga musique nag fi mu toll léegi sorewut ak làmb ji, ndax kenn ku ci nekk yow ak ñi nga àndal bari na ci looy dégg ci artistes yi amul ci artistes yi seen diggante. Tey boo ne woon Sidi Diop yaag Wally luy seen problème, mun la ko wax. Wally même chose, mais ñi ñuy àndal ñooy créer yooyu, te yooyu gisuma ni dara nekk ne dekk nekk na ci. Gis nga Wally bi mu ñëwee rek, kim teg soog bëgg a mel ni moom wala mu raw ko moo Youssou Ndour. Sidi Diop tamit bi mu ñëwee même chose. Kenn ku ci nekk dañ lay ñaanal Yàlla may la nga def carrière bu mucc ayib, parce que am nga ay soppe te doomu réew mi nga. Kon li ñuy wax mooy ñun dunduñu loolu quoi. Man boog man damaa jàpp ni kenn ku ci nekk tëdd di xalaat dafa metti, dem ba génne sa morceau. Jamono nag ak technologie bi moo toll foo xam ne xëy na ñoom loolu lañ gisee ni mooy def buzz, wala loolu lañ gis ni moom moo war a tax lii di am. Parce que nag wax dëgg Yàlla man munoo wax xalaatu jàmbur, mais gis naa ni daal kenn ku ci nekk yaa ngi ci yoon woo xam ne boo ko teggeegul mën ngaa def dara, waaw.
Alors ngay waaj benn bis bu mag muy le 25 mars fële ci Sorano. Alors tey le 25 bi la ma war nga jàpp datu le 25 bi?
Waaw, lépp loo gis am na lu tax. Guddi aaw yi ci mois de mai bi la waroon nekk, mais Yàlla dafa def ak Covid bi, loolu moo tax ñu reporté ko, jàppaat ko incha Allah bu ànd ak dogalu Yàlla le 25 mars au Théâtre national Daniel Sorano, parce que rek loo xam ne jàppoon nañ ko ba pare, Yàlla def li tax amul tamit nag tee na ay bis yu bari yu ñu fomm. Kon Yàlla na ko fi Yàlla jële te mu yam fi. Loolu moo tax ñu jàppaat ko le 25 mars, ndax date la boo xam ne aawo yi dañ koy xaar, jigéen ñi dañ koy xaar, mais ñaareel yeeg ñetteel yeeg célibataires yi ñëpp dañ koy xaar. Ren nag ñu ñëw ci ak beneen ñëwin, muy bi yoon dañoo bëgg guddi aaw yi la, mais dañoo bëgg kuy ñëw it mu belli.
Mu belli.
Waaw.
Ndax son bi moo laaj belli.
Waaw, mais son bi moo laaj belli. Comme 2022 bi Yàlla def na ci xéewal loo xam ne sunuy baay amuñu ko woon, sunuy mag ak suñuy maam, Yàlla may nañ ko muy Coupe d'Afrique. Yaa ngi dégg ci biir morceau bi ma naan réew mi nañu belli, coupe bi la ñu doon xaar tey egsi na, kon nañu belli. Ma bëgg ñépp nag, képp ko mer rek dimbali ma ngir Yàlla rek, fexe ba mer mi dañ bala ngaa ñëw, mais bëgg naa képp kuy ñëw rek nga belli, waaw.
Alors tey soppe yeeg Abdou Diam yeeg fans yi nga xam ne dañuy suivre ki nga xam ne mooy suñu papa Secka. Alors mu woote le 25 mars foofu ci Sorano, Daniel Sorano. Alors maa ngi gis yaa ngi def benn publicité comme ça, comme quoi que da ngay def benn conférence de presse. Lan la Secka di waaj ci conférence de presse boobu?
Waaw, single bi belli tey lay génn. Sortie single bi la ñuy def tey ci conférence de presse. Loolu rek la ak waxtaane 25 mars, du leneen. Xam ngeen ni nag 25 guddi aawo yi, chaque année benn marraine d'honneur rek lay am, muy madame Fall Binta Diallo. Waaye ren nag dañ ciy sargal suñu maire, suñu frère, di nouveau maire bu commune Djiddah Thiaroye Kaw, muy Modou Gueye. Guddi aawo yi ren sargal Modou Gueye lay nekk, incha Allah. Ñu ngi ci woon ak commune Djiddah Thiaroye Kaw bi yëpp, Pikine, Guédiawaye, Sénégal gépp, bàwuñu kenn. Ñu ngi wax ñëpp le 25 mars, incha Allah, na ñëpp belli.
Alors son bi nga xam ne def nga ko muy Belli, dafay ànd ak album wala son benn single boo dawal?
Waaw, dafay ànd ak album. Belli moo génn, mais ànd na ak yeneen morceau yoo xam ne incha Allah après anniversaire bi rek, bu nu noppaloo tuuti, incha Allah dinañ eggale album bi bu ànd ak dogalu Yàlla.
Album bi mën nañ xaar ay featuring wala Secka kese moo koy def?
Non, mën nañ ci xaar ay featuring. Bari na ñu ma woowoon, bëgg naa leen woowaat ñu ànd def dara, incha Allah.
Alors ci tey la ngay tàggatoo ñi suivre à travers Actubuzz TV?
Waa, xanaa di ñaan Yàlla rek jàmm, di ñaan Yàlla li ñu jafe woon bi ñu ko Yàlla yombalee, Yàlla na ci boole waat yeneen yu ñu jafe woon. Yàlla yi liggéey yomb ci jeunesse bi, Yàlla jàmm tuuru ci réew mi, mais Yàlla na Yàlla tàppe xol yépp, ñu xam ne même buñ bokkul diine ñoo bokk Yàlla, comme même buñ bokkul tarixa it ñoo bokk yoneen, même bu ñu bokkul fu ñu dëkkit ñoo bokk réew mi muy Sénégal, bokk gaal gi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla muccal gaal gi, ndax ñun ñi ci biir ñu mucc. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 25 mars au Théâtre national Daniel Sorano, guddi aw yi ak Belli. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes bu Actubuzz, ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. J'espère que tamit tey li ñu indiloon tey neex na leen. Suñu invité di Papa Secka, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ñu permettre tey ñu def ak moom émission bi. Di waaj nag le 25 mars foofu ca Sorano. Alors ñun ñëpp ñi ngi fa, Sidi ak Actubuzz ak ñëpp ñëpp ñi ngi fa. Alors tey nag à partir de 15 heures, incha Allah, dina def benn conférence de presse. Ñun ñi ngi fa, gaa yëpp ñi ngi fa. Jaa ngeen jëf. Di bëggee nag bu baax sama caméraman Baka, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Di bëggee sama xarit Kati Sow, maa ngi lay bëggee mon frère. Waaye nag sama doom baay Ndey Fay, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Di bëggee képp koo xam da ngay liggéey Actubuzz. Jaa ngeen jëf gaa yi.